Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek, gaa yi nga xamante ne si tay wuñu sonn wuñu ci li nga xamante ne si mooy mbëkk mi. Barça wala Barsak daal ñoom la ñu daal di woote, te nee nañ nag amul daal lu leen cay tere nag, xanaa seen bakkan sax nag daal di cay des. Ba tax na nag 34 candidats jamono ji tegati nañu leen loxo. Ca Mbuur la ñu leen tegee loxo, dañoo dem ba ca digg ba daal di panne. Gambia People sax la ñu nag daal di déparé, 34 personnes ñu intercepté leen, daal di leen di arrêté ca Mbour ginnaaw ba ñu amee ab panne ci diggu géej gi. Nee nañ nag foofii ca Mbour la ñu leen tegee loxo. Ñan ñoo leen teg loxo sax? Ñu ni waa Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées di DNLT. Nee na ñit ñoom ñooñee ñoo daal di teg loxo ñi ni mel ci wàllum migration irrégulier. Te it yëf ya daal li ko wundu daal wala daal li ñi ko mëne mooy antenne yi nga xamante ne si ñoo nekk foofee ci Saly, ginnaaw ab renseignement bu nga xamante ne si ni nag moo leen daal di wax que am na benn débarquement, maanaam nag am na ñu fa ne jamet clandestinement ca quai de pêche bu nekk foofee ca ville bi, ndax daal ñoom ñooñee dañoo ñëw te waruñu woon a daal di ñëw. Lan moo tax waruñu woon a ñëw? Parce que dañu daal di panne, amuñu pexe, ñu jàdd ca quai ba, am nag ku leen daal di signalé. Ca signalement googee nag ci la ñu daal di réussir nag teg loxo bateau boobee wala gaal googi nga xam ne nag ca Gambie la départ. Amoon na 19 personnes yoo xamante ni si ay Gambien lañu. Ca 19 personnes Gambien yoo am na ñetti jigéen, am na 10 Sénégalais ak juróom ci ay Guinéens yoo xamante ne si daal ñoom ñëpp ñoo dajaloo woon yéeg ci mbëkk mi wutali woon na Barça wala Barsak. Immigration clandestin bi nga xamante ne si nag ñu nga koy amal, nee nañ Gambie la ñu déparé ca localité bu ñu naan Makao. Ñoom ñaar def nañ wala boog ñoom ñëpp def nañ 2 fan ci li nga xamante ne si nag mooy géej gi bala ñoo paan foofee nag ci boori Mbuur, daal di ñëw rek ci biir quai bi ba ñu nag daal di leen di boole. Loolu moo am ca Mbuur niki tey. Ba tax na it daal jamono ji ñu nga nag ca loxol yoon ña nga xamante ne si ñoo organisé woon yëf yi bien sûr. Ba tey sax nag bu ñu desandee ci wàllum trafic de migrants et escroquerie, police it daal di teg loxo ab réseau international boo xamante ne si ne nag ci wàllum trafic de migrants ak escroquerie lañ doon yëngu. Ñoom ñooñe daal ndiki yoo école de foot la ñu doon woowee seen bopp, maanaam dañ doon mbubboo école de foot yi di naan dañuy yóbbu joueur yeeg yu ni mel. Ndiki yoo ab trafic de migrants ak escroquerie moo nekk ca biir Division nationale contre le trafic wala de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées. Ñoom ñooñe ñoo teg loxo tas tasar yooyu les agissements di jëf ñaawteef yi nga xamante ne si ab réseau d'escroquerie ñu ngi ko doon def ci wàllum nag lan mbubboo programme de formation sportive ak ay voyages yoo xamante ne si nag vers l'étranger lay doon, maanaam nag biti réew. Ñett ci ay doomu aadama déféré nañu leen ni ki démb ca kanamal procureur de la République près le tribunal de grande instance de Mbour, di leen toppee dan complicité de traite de personnes, escroquerie et association de malfaiteurs. Yëfi daal di ko wundu, benn daam moo leen porte plainte ginnaaw ba mu nekkee victime d'escroquerie ci ab système boo xamante ne si ndeke yoo kunet yi la rek. Ñoom bu boo waat lu ni mel di changer ay turu entreprise ak yu ni mel. Ba tax na yitit ba ñu demee foofee ca kunet ya, moom moomee nag ñu gëmloo ko ni dañ lay defaral passeport ak visa, da ngay indi koppar gu ni mel, boo yegsee fii nii rek ci Mbuur daañu la ko defal, wala boo yegsee foofee nga xamante ne si rek muy Rufisque nga xamante ne si tam am nañ fa entreprise de physique, daañu la jox li nga xamante ne si mooy sa mbir. Ndaw sa nag daal di yëkkati 900 000 daal di joxe. Ñu ne ko nag dese nga, parce que nag reliquat 1 300 000 francs la waroon a daal di mottali, maanaam dese woon na presque 400 000 francs yoo xam ne da ko waroon a nag daal di mottali bala nag mooy yegg. Nee na nag ci noonee nag la daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag daal di découvrir que ni daal li ay naxee mbay képp la, ndax daal nee na nag fekk na fa lu ëpp 20 personnes yoo xamante ne si nag daanaka ay jigéen lañ ak ay bébé, nationalité étrangère lañu, maanaam nag ay ñàkk lañu, ay Guinéen, ay Congolais, ay Ivoirien, ñooñu ñëpp fekk nañ leen fa. Nee na nag moom daal ba mu rëccee ba génn foofee ci la daal di dem nag alerter force de l'ordre yi, ndax ñoom ñooñu ñëpp mu toog foofee xam na ni nag désespoir la fekkee ñu toogee foofee, njàqare moo tax ñu toog foofee. Moo tax nag ba mu réussir ba génn rek dafa dem ne xala nan la jotee ci li nga xamante ne si mooy 900 000 yamu jot rek daal di dugal. Ba tax na nag jamono ji ñett ci ay doomi aadama ñu nga xamante ne si nag ci wàllum organisation bi la ñu bokk teg nañu leen loxo. Lu ci am rek ci ay mbir yu bees tàkk daañu ci ñëwaat. Fële ca Rufisque, jàpp nañu jëkkër ja dàqoon jabar ja ginnaaw ba ñu sëyee 20 at, am juróom benn ci ay doom, mu toroxal ko ba mu ni tot. Ci image yi nga xamante ne si gis nañ ko, benn dame filmé ko doon romb, gis ñuy toroxal yaay ja di ko génne, muy jabar ci waaji, ndaxte dafa daal di takk beneen ñaareel, bëggoon ko accueillir ca kër ga. Ay bàjjen di ki nga xamante ne si ne nag wala di ñi nga xamante ne si ne nag ñooy rakk ci jëkkër ji ak mag ci jëkkër ji, di ko dimbali, di ko pousse pour nag mu génnee jabar ji. Moom moomee nag mari bi daal di nekk am explication wala expulsion bu violente.
Boo xamante ne si def na ko nag ci jabaram ji. Rufisque la xewee. Jamono ji nag teg nañu ko loxo, ndax daal Collectif des féministes du Sénégal ñoo daal di jug taxaw takku ba dëgër ne nag ndaw si dañ koy dimbali, daal di porter plainte jabar ji wala jëkkër ji. Ci noonee nag la ñu ko daal di jël, daal di koy sànni fa nga xamante ne si rek mooy ci biti moom jabar ji, ndaxte dañoo jékki-jékki rek nee na commencé di ko dóor, parce que booba nag ñu ngi ko ne woon na dem, na dem, mu ni moom daal ay doom ñoo ko fi tee. Loolee moo tax nag ñu sànni ko sànni bu violence boobee. Ba tax na it jëkkër ji jamono ji nag mu ngi nekk foofee nga xamante ne si rek mooy ca camp pénal di xaarandi rek la nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Association féministe ñoom ñooñu nee nañ nag la ñuy daddee njortu ko ni rek mooy lii ab signal bu fort la contre nag li nga xamante ne si nag mooy impunité yi ci cas de violence conjugale yi nga xamante ne si ni nag jigéen ñu bare bare ñu ngi koy dund di ko noppiwaale ak ay traitement yu nga xamante ne si xeet gu ni mel la rek. Ndaw sa sax nag jot nañu dégg version des faits. Nee na jëkkër ji daka dóor ba mu ne waale, door ko nag daal di génne. Nee na nag moom moomee ba marié léegi ëpp na 20 ans, am na juróom benni doom. Moom moomee daal la mu wax nag nga xamante ne si ñu nga dëkk foofee ca Rufisque. Nee na nag ëpp na 4 at jëkkër ji abandonné ko, joxu ko dépense, joxu ko dara, moom mooy yar ay doom moom cundung. Jëkkër ji defalu ko dara dara, dimbaliw ko benn yoon, te it tiit ba pare teg ci di ko dóor, rax ci dooli takk ñaaxeel andi ci kër gi, abandonné ko, joxatu ko dépense ak yu ni mel. Te moom moomee jëkkër ji moo feebaroon, moo taxoon mu bàyyi liggéeyam. Te nee na kër googu moom participé na ci ginnaaw tonti nag ay mber yu nga xamante ne si doon na ci bokk di ko teggi ba participé ci li nga xamante ne si mooy kër gi. Jëkkër ji fàtte yooyu yëpp nag, xëy xëy rek ànd ak famille wam bëgg ko rek daal di génne fi nga xamante ne si rek mooy ci kër gi. Loolee nag miti leen lool, ba tax na nag ca kawteef ba mu doon ba ñu doon amal sax nag, ndaw si daal dina fa joxe li nga xamante ne si rek mooy version des faits. Nam nag ki nga xamante ne si mooy seen doom di seen taaw, la mu joxe daal daanaka papa ja la daal di àndal. Gaay yi xalab ko ba sonn, ndax daal nee na yaayam li ñu ko def mérito na ko, ndaxte daal daf leen a sonal ak yu ni mel la xale ba daal di wax ci ab réseau social bu ñu naan TikTok la yëgoon ci ab live di wax lu ni mel. Gaay nag ñëpp dar seenu gémmiñ naan ko doom day sotle ndeyam. En tout cas daal lam ca wax daal mooy que ne nag seen yaay mérité na lu ni mel, ndaxte daal bëggul kuy wax papam lu ñaaw moom xale bu jigéen bi. Loolee nag la daal di teg ci loxol ñi nga xamante ne si ni nag ñooy internet ci. Ba tax na nag lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a coowal drogue bi ci réew mi. Am na kuñ ca tegati loxo sax. Division opérationnelle de l'OCRTIS, Office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants, ñoo ko teg loxo. Lu tax ñu teg ko loxo? Dañoo njort que ni nag am na trafic international daal boo xamante ne si nag diggante Paris Dakar, Dakar Paris la bu nga xamante ne si nag am na. Te boobee trafic nag doomi aadama ji daf caa nag daal di takkee nin ca mat. Ba tax na it police ci ab renseignement bu am solo nag la ñu daal di nekk nag am na ab colis boo xamante ne si yegsi na fii ci Dakar, te it dañoo suspecté que ne nag foofee rek ca Paris la jógee. Am na six plaquettes de hachis 100 grammes chacune, ba pare it 600 grammes la au total. Nee nañ opération de surveillance nag ñu daal di koy teg en place. Ci noonee nag agent OCRTIS yi ci la ñu daal di interpellé ki nga xamante ne si nag mooy suspect bi, ginnaaw bi mu ñëwee nag di récupérer si li nga xamante ne si mooy colis bi. Ba ñu ko palpé nag, nee nañu daal enquêteurs yi fekk nañ ci moom ñaari téléphone portable, benn Samsung ak benn iPhone. Te it benn bi wala boog moom ci jëmmam da doon utiliser li nga xamante ne si nag mooy ci ay activité illicite. Téléphone bi maanaam nag daf ko doon utiliser pour njaaxum yi nga xamante ne si nag mu nga koy def. Ba tax na it dafa reconnaître les faits sommairement, maanaam nag tuuti rek la ca daal di reconnaître, expliquer que ne nag drogue bi dañu ko yónnee benn xaritam bu nekk foofee ca étranger, moo ko yónnee via ab GP boo xamante ne si nag muy gestionnaire de paquet yuy dem di ñëw, ñoo ko nag daal di yónnee. Te it dañoo bëggoon rek mu daal di koy jaay. Perquisition nag def nañ ko domicile am foofee ca Guédiawaye, découvrir fa nag ab balance électronique, ay emballage vide yoo xamante ne si ni nag hachis defoon. Ba pare it ñu fekk fa benn couteau boo xamante ne si nag ñu ngi ko doon utiliser pour dagg li nga xamante ne si mooy drogue bi. Suspect bi nag placé nañu ko en garde à vue. Enquête ba mu ngay gën di wéyandi ngir nag ñu xam ñi nga xamante ne si rek ñoo nekkoon ay complice am, mën a retracer circuit bi nga xamante ne si ni nag fa la drogue bi lay jaar ba daal di yegg si fii ak rek ña ca takkee mën leen a nag daal di jàpp. Ba tey cay xibaar, Maimouna Ndour daal di nañu ko libéré ginnaaw ba ñu ko tegee woon loxo, daal di koy mandat de dépôt di ko toppee atteinte à la sûreté de l'État. Jamono ji nag bàyyi nañu ko mu daal di ñibbi këram. Ku ci mel ni Babacar Fall it bàyyi nañu ko, moom ma nekkoon ca GFM. Ñoom nag la ñu defoon mooy daal yëgal Madiambal Diagne mu ne mu di ab hors la loi, mu nekk nag ci kaw ci seen scène di wax lu nga xamante ne si daal mënees nañ ñi que ne nag doy na waar. Am na ci yu nga xamante ne si daal gi nga ko doon jéem a wax ak it yeneen yu nga xamante ne si rek mooy nan laaw ba dem ak yu ni mel. Loolee la Madiambal doon wax ci seeni plateau. Ca noonee nag la ñu nekk daal comme kii hors la loi la, mu yégal ko di ko jox parole. Loolee atteinte à la sûreté de l'État la, te code de la presse it nanguwul lu ni mel benn yoon. Moo tax ñu daal di leen di interpeller. Jamono ji nag bàyyi nañu leen ñu daal di ñibbi. Loolu la seeni avocat di daal di wax.
Wax kenn xamagul nag ndax dañ leen a sursis wala dafa am amende yu nga xamante ne si rek dañu ko war a nag daal di joxe. Lu ci amaat ci ay mbir yu gën a leer daañu ci ñëw. Mbokk yi, li ma furusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kevin Maysa, ziar naa la ci loo ne, ba yaa ngi ci jàmm. Ani waa France, mama Fatoumata, mama Togola, maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane, ziar naa ko bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar. Serigne Niang mu ngi ba Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar, moom mu ngi ba Ané na Thiès, ziar naa ko lu mat, macha Allah. Bamba Xaadim Bamba, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yédi Fall, ziar naa ko it bu wér-wér. Yéen ñëpp rek, Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Saliou Silla, Karim Touré, ziar naa leen it bu baax a baax. Pape Sow mu ngi ba Suède, Saloum Saloum bi nekk ba Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw mu ngi ba Xelkom, maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie, moom it ziar naa ko bu baax a baax. Pape mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek, nee naa leen ku lim nag di nga daal di juum baa ngi manqué le, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax bu dee manqué le naa. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc. Ndiémé Sène mu ngi fii ci Sénégal, je pense. Ndiémé Sène Thialé, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Nene Diallo, ziar naa ko. Sama doom baay Bassirou Samb, maa ngi koy ziar. Yeya Kan from Libreville, moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, nu ngeen dundee tàngaay bi jamono ci canicule bi? Bari na lool, tàng na torop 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 sax, tàng na de. Xanaa kay di naan ndox mu bari rek tey tëdd di noppalu ci ñi ka sañ, bien sûr, parce que nag ndeysaan borom kër yi am na ci ñu bare bare ñoo xamante ne si dang-dangi nañ ba faatu. Ñoom talu ñoo tëdd, talu ñoo lekk, talu ñoo naan ngir lu njaboot gi lekk rek. Yal na seen jàmm yàgg, yal na leen Yàlla fay mi ko ci mën nga tëdd au moins ba keex gi set, te nga xam ni que ni nag bakkan lu ko waay jëndee jax na ko. Te it boo noppaluwul fi mu ne, boo dogee ci àll bi, sax njaboot gi tax ngay daw day dañuy gën a sonn. Kon li ci gënoon mooy nga tëdd, nga noppalu ba sa yaram féex, nga jug, nga dem nga uti, nga indi leen ci teyu bakkan, bu ko defee nga jox leen ko. Mais fitna boo koy utee moom dafay daal di métti torop. Waaw, dafay métti torop. Yal na Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli xéewal, Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli xéewal, Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli xéewal. Bu ko defee kenn du sonn, kenn du xëy di wuti loo xamante ne si da nga koy daal di ñàkk. Bien sûr mën nañu sonn dem wuti sax, mais ku wuti rek Yàlla def nga daal di am, parce que nag uti métti na, mais nag uti te amoo dara gënu koo métti. Kon nag yal nañ ci Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli ci xéewal, defal ñu dooley poche ak dooley xel ba ñu mën di ko am, di ko jëfandikoo. Ndeysaan, léegi rek lay taseek chauffeur bi ma yóbbu, naan ma sama doom démb da doon anniversaire, ma yóbbu ko hôpital, ma ñàkk fa lu dul jeex. Ma ne ko sant rek, boo ko amul woon day gën a métti. Mun ma wallaay doom, wax nga dëgg, su fi nekkul woon xaw ma fu ma jëm. Ma ne ko sant rek, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu suturaal ñu bu baax a baax a baax, parce que tey jii boo ko fa amul woon day gën a ñaaw. Kon comme que yaa ngi koy am ba di ko dépensé rek, da ngay sant Yàlla bu baax a baax te ni alhamdulilah bi ma ko amee ba koy dépensé. Su ma ko ñàkkoon day gën a métti te dinaa ko wuti te mën naa koo bañ a am. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire rek ci revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yenn actualité ay ca. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah. Ay ca, bu leen fàtte nag di naan ndox bu bare bare, parce que nag jamono ji tàng na torop torop torop, jaww ji tàng na, vraiment tàng na. Yal na Yàlla dooli sutura te féexal ñu bu baax a baax.